Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Suñu nuyoo madame le directeur soxna Rahmatullahi Diagne di sunu sœur, nga baal ñu, ñu nuyu rek sunu waajur sëñ Xalifa Kebe. Wax dëgg Yàlla, mënoon nañ ko jéggaloon nañ ko ba may ñëw, dama ne woon bu ma fi jógee fa laay jaar. Moo tax bi ma koy fekkee mu nekk loo xam ne xam nañu bu baax wàccuwaayam ci lislaam, wante wàccuwaayam ci kër diine yépp, ndax fe mu nekk di kër suñu maam Cheikh Sidi Hadj Malick dafa nekkoon nekkaay taxawaay boo xam ne dara lu bari ump ñu ci, xëy na dina am loo xam ne mënuñu ko xam. Li muy wax ci ñu nit, damay wax ne nit ku yiw, nit ku baax, bu la taggee da ngay sëgg, dafa la soññ, mais jayu la. Li muy wax ci ñun, ku ne xam ne ëpp na, waaye Yàlla dimbali nañu nag ba ñu wóor nañu ne dafa ñuy soññ rek, waaye du pour wax ñu lu ñu neex. Fas nañ yéene tamit bu soobee Yàlla du ñu la rusloo benn yoon, incha Allah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi. Bu loolu jeexee, ñu ngi nuyu nag kilifa gi soxna Ramatulaay, di nuyu madame le représentante du gouverneur de Thiès, di nuyu professeurs yi fi nekk yépp, di nuyu monsieur le maire, di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp ak étudiants yi ak élèves yi, di nuyu directeur institut Al Azhar bu Thiès, sëñ Fall Bousso, ak mboolem directeur généraux yi nga directeur yi nga xam ne ñoo fi nekk. Tam lim ko léegi ñu jóge ci gox bi, tam wax coono bu rëy bi nga xam ne moom la ñu dajal. Kenn ku ci nekk ñu wax leen ko rek, ñu dégg ko rek, jël seeni oto, jël seeni coono. Man sax wax dëgg Yàlla yëf yi daf ñu xaw a bett lool. Ñi ngi gërëm kilifa yi déene yépp it nag, ndax lii ngeen gis tey nekkul hasard, ndaxte lu mel nii maa ngi wax ne ci université bi laa ko mas a defee fii ci Sénégal, te def nañ ko ci bitti. Lu tax loolu? Lu tax muy département, muy région Thiès? Lu tax mu nekk foo xam ne ci département bi fi la Cheikh Seydi Hadji Malick nekk? Li taxit mu ñëpp daje fi, lim nañu délégation yi ci kër yi, ci association yi, ci jàngalekat yi, ci ñi nga xam ne yëpp ñoo yor ay barabu jàngukaay. Bala ñuy tàmbali, ñu nuyu la maire, ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam, di la sant. Sànq da nga wax bu baax, bi may ñëw lañ ma wax ne ma maire nee na buñ ñëwee day toog ci suuf. Ma ne la boo ko defee ñun tamit ñu def ko. Li ma ci jublu du njistal, wante toujours damay wax ne bu fekkee li ñuy tudde sëriñ la, sëriñ du pouvoir mais responsabilité la, du ngóor. Nit ki nun ku ne xam na ne sëñ Touba rek a tax ñu di ñu wax tagal, ndax moom moo jëf ay jëfam. Waaye nag bu loolu paasee, buñ nu bëggee def nag koo xam ne fu ñu bëgg a yëkkatee nu gën a yëkkatul suñu bopp, bañ ko jëlee responsabilité, bu yàggee day jafe lool. Xam nañ la bu baax a baax yow la nga ci jublu, waaye ma yeela ci anam googu tamit. Responsabilité léeg-léeg dañ ko jaawale ak nguur lool, ndax léeg-léeg warmaal jooju da nga ko def nit mu dem ba defee na da koo far yaayoo, te fekk na la tax nga di ko def yow xam nga ko, wante xëy na moom xamul lu tax nga di ko def.
Kon tamit ñu ngi lay ci sant bu baax. Egguguma li ñu war a wax it ba tey, dama ci koy bañ a fàtte rek, ndax xëy na du lu ñu yor. Te wax nga bu baax ne barab bi dañ ko waroon tudde Cheikh Ahmad Tidiane Sy. Loolu it ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Li ma ciy wax rek, loolu dama ko mosoon wax ca Saint-Louis. Saint-Louis, place Faidherbe ba dafa amoon coow lu bari, ñëpp naan dañ ko war a tudde place Cheikh Ahmadou Bamba. Ma ne leen loolu gënalul Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba li ko gënal nga tudde ko barab boo xam ne wala nga defa def loo xam ne mooy lu neex Yàlla ak yonentam, waaye tudde ko barab boo xam ne boo fa jógee at ba at ca la ca des mën nañ faa def leneen, kooku taxul sëñ Touba jóg. Cheikh Ahmad Tidiane Sy ci sëñ Touba la bokk, ci Cheikh Seydi Hadji Malick la bokk. Barab bi baax na lool, wante nag buñ ko def muy problème boo xam ne buñ ko ko tuddee nag, fexe daal ba xale yi fi nekk, étudiants yi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla def buñ mënta mel ne moom it, ñu aw yoon woo xam ne ëllëg ak si biir danañ mën a am ndam ci seen réew, ci àdduna ak ëllëg bi ñu jëm. Loolu moo gënal Cheikh Ahmad Tidiane Sy ñu tuddee ko ko ba noppi leneen rax ci. Kon nag buñ ko ko tuddee it baax na, waaye teewul buñ bàyyee noonu tamit te ñi fi ne fexe bay roy ci moom, bu boobaa tamit loolu moo koy gënal. Kon ñu ngi nuyu bu baax ni ñu ko waxee, lii ñu def tey fii lañ ko defee, muy loo xam ne fii la njëkkee, ndaxte li ñu daan wax jàngu arab, damay wax toujours ne ñun jànguñu arab, jànguñu français, jànguñu anglais, jànguñu chinois, jànguñu japonais. Diine la ñuy jàng ak xam-xam. Loolu soxna si firndeel nga ko, ndaxte tey kenn xalaatul ne lu ñu daan tudde daara, damay wax ne daara sax mooy lan, xëy na bu fekkee baatu arab bi la, mais est-ce que sax du dara, ndax jubluwuñ ci lu dul dara. Kon bu fekkente ne lu mu mën di doon mooy li nga xam ne képp ku ci mës a génn ci ni ko Talla waxee léegi, junje léegi, dañu lay jàppe muy koo xam ne nekkoo woon ci dara. Moo tax ma sax ne sax baat bi dara lay firi. Loolu li ko waraloon mooy loo mën a xam, même ba nga xam ne boo jàngee sa xam-xam ci langue boo xam ne langue arabe la, ak diplôme yoo mën a amee, dañuy jàpp ne rek yow léeg-léeg sax ñu la arabisant nga. Ñun duñu ay arabisant, duñu leneen. Ñun xam-xam li ñu jàng ci diine ci langue arabe lañ ko jàng, parce que loolu moo mën a nekk. Wante nag li ñu tax a jóg du culture arabe wala culture français wala leneen. La ñuy jàng ci français tamit du bëgg tubaab ba wala bëgg kenn, waaye lañ koy jaarale ci wa min ayati ixtilaafi alsinatikum wa alwanikum. Loolu la suñu boroom wax. Nit ki aw xeetam, aw làmmiñam na lijjanti ba lu ko gëndale, ndax li taarafoo la suñu ba. Loolu bu ko defee ñun moo ñu tax bu xamee ne lii am na, ñu di ko def ci ay dëkk, ñu di ko mësuñu ko def fii ci Sénégal. Ñu dem ba suñu état, suñu réew dem ba xam ne li ñuy jàng ci diine ak li ñuy jàng ci école yi ñu jàng làkk yi rek moo wuute, waaye xam-xam ba la ca des na nu ñu am ci lu am solo muy diine ba. Kon defe naa ne suñ demee ba nangu ñu dugal nu ci seen système, ñu dugal nu ci bokk seen, ñu nangul nu suñu système ci fexe ba liñ fi jàng di xam-xam, liñ fi jàng di ay langue, liñ fi jàng te aw doxin woo xam ne ku fi jógee da nga mën a nekk nitu diine ku mat, waaye nag sa wàllu adduna tamit dara du ci manqué. Kon nag suñu demee ba jamono ñu toll, ñu xalaat ni fii lañ njëkk a defee convention boobu, kon yéen siggil na daara, siggil na li ñu doon tuddee daara. Ndax tey bu fekkente ni ñun ñi nga xam ne dañoo jàngoon ci arab la ñu jàngee suñu jàng, te am na jamono boo xam ne kenn xalaatu ne danañ dem ba lu mel ni ñu di ko toog ci université boo xam ne dañu jàng ne université, waaye lépp firndeel na ne tey lii du université tubaab, université Sénégal la, université xam-xam la. Ñu itam liñ fi doon indi université naar du université tubaab, wante université xam-xam la ak diine. Kon loolu dëgg fu mu àndee rek nekk, kenn du ko bañ. Xëy na nag léeg-léeg ni ñu daan wonee ak ni nga xam ne ne lañ ñu daan déggee, te lu ñu déggee tamit nu déggee ko na suñu bopp, loolu tamit léeg-léeg dana indi ay jafe-jafe. Ndax bu ñu daan wax arabisant, la ngay gën a jeexeetal mooy da ngay jël culture, dafa jaxase culture ak xam-xam. Culture beneen ba nga xam ne xëy na yow ba nga ca am sax ak sa aada ak sa cosaan ak sa jikko ak sa doxin, mën naa am sax mu gën a rafet jikkoy arab ba nga xam ne xëy na bu jàngul diine xëy na arab ba nag la kooku. Bu ko defee loolu lépp dafay firndeel loolu nag moo tax Bi ñu waxee ne lii ñu wax ko ci diggante bu gàtt, ñu sawar ci lool. Bi ñu ci sawaree tamit, Yàlla ñu def ñi nga xam ne mooy institut bi Al Azhar ñëw fekke ko, kilifa yépp ñëw fekke ko. Ñu gis ne kon li ñu doon wax lépp ci démb, ci jàpp ne ñun fu ñu mën a nekk, la ca am solo mooy am nañ ay retard yu bare, ndax jàppoon nañ ne lu ñuy tudde arabisant rek waratoo bokk ci dara. Loolu moo tax it, waaye mbir mu nekk tamit dafa am jaar. Loolu bala ñuy ci sori tamit, ñu di ci gërëm bu baax gouvernement Sénégal bi. Loolu dama koy wax waxtu bu nekk, ndax lu ëpp 40 at wala 35 at ñu ngi doon sonn ci affaire jàng, di jàng, am suñu ay diplôme. Maa ngi sax yéem sama fàll bu sa nga baal ma, moom mi maa ko jox BFEM moom ca Kaolack, boobu ubbeeguñu sax fii. Kon yëf yi jafe woon na lool. Moo tax li mu wax ci affaire université Thiès, yaakaar naa ne bu ñu xoolee, defe naa ne Thiès ci Al Azhar bu dul ñeenteelu yi ñu ubbi tamit di juróomeel bi. Kon bu soobee Yàlla, loolu nga wax it, danañ xool nan la ñuy fexe bu ñu fi amee fu ñu ko def rek. Bu soobee Yàlla danañ fi ubbi faculté, seet noonu nañ koy war. Mu mel ne kon li am solo mooy soxna si ubbi nga bunt boo xam ne sa état, sa réew nga ko defal. Xëy na sa doxin ak sa xam-xam, wax nga ko léegi seen digal, wante jikko ji itam daf ci am solo, ak it di xalaat, parce que yéen ay philosophe ngeen. Am na lu bari loo xam ne di toog kuy xalaat tey ak démb, wante da nga ci war a boole it ëllëg, di bàyyi fàttali ko démb, di bàyyi xel tey, wante di bàyyi xel tamit ëllëg. Loolu moo tax lii dafa ubbi bunt boo xam ne ñii fi tase tey, lu tax ñu tase fi, ñun di xalaate wuñ ko woon nii. Kon daf leen la ngeen cee war a jëlee na nun ñi nga xam ne nun lañ doon tudde niti daara wala niti dara, nit ñu dul niti dara. Xam nañ ne kon lanu amoon buñ ko tëyee, xam ko te wane ko, kenn du ko résulté. Wante nag bu fekkee la nga am luñ la ca ku la ca ba ku la ca wax nga ànd ci ak moom, ku ci nekk fa nga ca yam nga yam. Damay wax léegi benn kilifa, ma ne ko ñun bi ñu daan jàng mos ñu répété sax question. Soo ñu masaan def question, duñ nangu sax répété question bi, dañuy jël numéro ba rek, 1 2 3, répondre question wu. Lépp liñ ci jublu woon mooy fexe ba di xalaatal sa bopp, fexe bay demal sa bopp. Wante bu fekkee lu ne rek da ngay fekk nañ ko doxee nga tegee ko noonu, bu dee waaraate ba da ngay fekk nañ ko waxee woon, doo ci jàngat dara, bu dee leneen la deneen moo loolu rek moo tax ba daanaka ñu bari dañuy defe ne arabisant bi wala professeur bi, boo ci amee diplôme boo mën a am, lañ lay xaare rek mooy nga wax hadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo wax, boo xam ne mën naa am sax hadis bu du wér, wala nga interpréter interprétation boo xam ne ci alxuraan loo xam ne xëy na keneen mën na koo gisee neneen. Wante kon xam ngeen ne tey diplôme yi ngeen am, xam-xam bi ngeen am moo mën a tax àdduna dox, bu fekkente ne jikko ji ànd na ca. Xam-xam boo xam ne ndax diine saa boo séparé ne li jàngu àdduna la, liy jàng àllaaxira rek, bu boobaa yow gëm Yàlla, sa gëm Yàlla sax mi nga bëgg manqué, ndax xam-xam bu nekk rek ci suñu borom la jóge. Amul benn xam-xam boo xam ne ka ko xam te gëmul Yàlla dafa gëstu, parce que Yàlla it ñëpp dafa jox nit doomu aadama ne ko nga demal sa bopp, demal sa xel. Kon ka ko gëstu te amul ci boolewu ko ak ngëmam, du te Yàlla maandu, Yàlla maandu na, da ko cee jox lam ci soxla. Ki am chance nag boole ko ak ngëmam, nga xam ne lu mu ci mën doon daf koy boole ak tu ak Yàlla ja, bu boobaa kooku kon moo gënoon a am avantage, moo gënoon a gaawle, moo gënoon a yombale, moo gënoon tamit mën a sori ci xam-xam. Li nga xam nag mooy université Cheikh Ahmadou Bamba bi, liñ ko waxee rek la, université la boo xam ne tur wi ànd ñëpp la boole, tur woo xam ne ndax damay ni mu demee buñ ko xoolee, ndaxte ñi ngi wax ne xale yi ci nekk, wax nañ ko bu xale yi ci nekk, muy ñu nekk Dakar, ñu nekk Bambey di def seen agriculture, wala ñu nekk ni ko nañ ko limee léegi, amu ci benn xale boo xam ne ka fa nekk tey nekk nga fa ba ñemee tudd Tijaan wala Murid wala leneen. Fii ci Dakar sax boo xam nañ ne ma daayira ba fa nekk tijaan ñooy bokk groupe di jàng seen i jàng, tijaan yi dañu jàng ba mu ne ba noppi murid wala ànd ñu boole ko ànd ko ak ñoom. Yooyu liñ ci jublu ay symbole la, parce que dañu toll jamono boo xam ne li ñuy diaboliser dafa bari. Nit yi diine yi nekkuñu woon ay, amuñu woon, ñemewuñ ko woon, parce que li leen seet boole woon mooy Yàlla. Yàlla mi leen boole ñu xam ko, kenn ñemewu ci woon a xool sa morom sax bët boo xam ne leneen dara la ci nekk, waxuma la nga di ko kii. Kon nag ki topp ci ñooñu la nga war a def mooy nga, waaye lu ci bari nag réer daf ci am, réer it ak it bëgg ku la yëkkati. Bu la nit yëkkatee lu mu mën a doon, bu daaneele keneen sofu la. Te loolu nit bu dee nitu Yàlla war na xam ne loolu mënul nekk. Nitu Yàlla boo ci yéen yëkkatee kenn daaneel ka ca des, kon ka ca des daaneel nga ko. Loolu il faut ñu di ko xam. Mais bu fekkee nit ki xamul te képp ku ko war a wax du ko wax, bu boobaa tamit dafay jafe. Moo tax sunu xale yi defe nañ ne am nañu chance, am nañu chance bi. Kenn ku ci nekk fa nga ne na nga fexe buñ yab kooka. Boo dee taalibe Sëñ Tuubaa, bul def luñ ko yabe, waaye fuñ la gis ngay nekk ci lu dul noona, fuñ la gis ngay caaxaan, fuñ la gis ngay wax lu dul noona, Léeg-léeg nga jël wax ju dul ñeex jaarale ko, nga xam ne yow yaa am sa problème bopp. Loolu laa daan wax barki démb rek, ne dafa gën, dafa doy waar nit ku nekk ci kër Cheikh Ahmadou Bamba, wala boog nekk ca ginnaaw miiru, ginnaaw kër Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne ko sax ca biir kër ga, dem ba ca miir ba nga jël saw yat bu rëy, wala nga jël sa bomb, wala yaa xam la nga mën a am attan, nga sànni ko ca kër ga ca des. Bu ko defee mu jógee foo xam ne day niru ne foofu la, te foofu yëguñu sax lu xew. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel, ndaxte am na loo xam ne mënul jóge ci kër Sëñ Tuubaa di dem ci kër geneen. Am na loo xam ne mënta jóge ci kër Cheikh Sidi wala këru diine di jëm feneen, mënuñu ko def parce que amuñu boobu intérêt, amuñu ci intérêt. Bu ko defee nag, ña nga xam ne ay sàmba alaar ya nga xam ne nag seen yoon nekku ci, dañuy bëgg a fës wala dañuy bëgg xale yii nga xam ne yenn étudiants yi, ngeen bàyyi xel loolu. Fu ngeen gis, bu leen kenn mën a dugal ci loolu, xam-xam ngeen jàng ko. Loolu laa doon wax léegi, ñu ne faculté bee ñu ubbi wala département tourisme religieux bee ñu ubbi Saint-Louis, dañoo bëgg nit ñi fenn fu nekk, kër gu nekk ñu xam fa loo xam ne kenn du leen fa mën a wax lu ñu xamul. Bu ko defee respecté loolu, xam ne ñoom li leen indi woon du ay wujje, du leen ay dérante ay mbagg, loolu taluñu ko woon, parce que xam nañ Yàlla, xam nañ ne Yàlla ku ci dugg ci loo xamul wala nga def ko, moo yàgg moom yéen a koy diggaale. Bu ko defee université bi nag, loolu moo ko lal. Ñu gis ne kon lii ñu def tey, bëgg a signé ay convention noonu, junñu ngeen ko léegi, mës fii lañ ko jëkk defee ci Sénégal ci université. Te am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne lu dul tubaab rek, bu dul bu jàng tubaab rek, daanaka yow duñu la. Kon nag soxna si, lii ndam la ci yow. Ndam bi tamit Yàlla na ci Yàlla defal muy sa ndamul àdduna bépp ak ci Sénégal. Ndaxte fii ñu toll ci jamono bi, war nañoo weesu kër, war nañoo weesu làng, war nañoo weesu xam nit ki nga xam ne dafa war a xam, war na jéem a xam làkk bu muy waxante ku mu bëgg a waxanteel moom. Ñun loolu lañu gis, làng rek. Li mu bëgg a jàng te mënu koo jàng ci làkk bi mu nàmp, mënu koo jàng ci làkk ba nga xam ne moom la tàmbali, moom la jànge woon, na fexe ba làkk ba mu ko mën a jàngee mu jàngee ko ci. Loolu rek la, loolu rek la ñu gisee suñu xam-xam. Kon nag nañu gën a dellu ci suñu xel, nañu gën a fexe ba dimbale suñu xale yi, teg leen ci yoon, mais wante yi tamit ñu jubal leen ba nga xam ne teg leen ci yoon woo xam ne danañu am xam-xam boo xam ne dafay ànd ak jikko ju rafet, wante dafay ànd ak it xam la nga doon. Moo tax fii ñu toll, ni nga ko waxee, bëgg nañu xool région bu nekk wala départ région bu nekk, fas nañ fi yéene seet lan moo méngool ak foofa. Kon bu soobee Yàlla, Thiès danañ ko jàngat bu baax. Waaye kon nag yaa wax sëñ Talla Sylla comme mooy maire, moom itam ak ñëpp seqal maire bi, ñu fexe ba am barab, même bu fekkente ne ñoom dafa jafe ci ñoom it, ndax mën nga ko wax fii te fekk bu génnee ñu ne ko loolu du fi amee, kooku mën na nekk, xëy na sax loolu du am. Waaye nañ fexe bu ñu amee barab bu ñu jaay sax nañ ko xam. Bu ko defee ñun ñu xool naka la ñuy fexe ba, ndax liñ ci wax rek la mooy lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def ci lii, ci Yàlla rek lañ ko wéer. Du ñu laaj nit di ko sonal, du ñu gétteen nit. Moo tax damay wax toujours ne saa bu ñu gisee li ñuy liggéey, damay wax ne ñun du ñu publicité, mais dañuy informer. Ndax publicité léeg-léeg mu xaw a niru commerce tuuti. Moo tax lépp lu ñuy def dañ koy def ba noppi ne mi ngi nii, buñ ko mënut di jéemal sunu bopp ci kàttanu sunu borom. Bu ko defee luñ ca def, def ko ci, ndax lépp ki lu muy def te Yàlla rek a tax. Mais defe naa ne bu ko neexee mën na caa bañ a sonal nag keneen ku ko ca fekk nag baax na, waaye ku ne it nga ne ko ñëwal maa nga ca, defe naa loolu tamit du wóor wala du ak dogu. Ak dogu boo ko amee da ngay nekk ci mbir ba nit fekk la ca, bu ko defee nga xam ne kii dafa la cay fekk. Waaye kaay nu dem ci dara, kooku defe naa bu boobaa dematoo ca, dañ la caa demal. Mu mel ne kon yu demee noonu moo tax toujours li ñuy investir, toujours li ñuy ubbi ci ak fi ñu toll, ni ko sëñ junj léegi, muy UNESCO, muy ISESCO, di 300 université monde islamique ay membre lañ ca bokk. Te la ñuy joxe ak la ñuy def yëpp dañ koy sart, yëpp dañ koy matal. Loolu nag ba léegi tax na tamit ñu di gërëm ministre de l'enseignement supérieur, di gërëm it président Macky Sall, parce que ñun avant loolu lu ne daj nañ ko ci diplôme yi, lu nekk daj nañ ko ci, fu ne dugg nañ fa. Maa ngi fàttali keroog bi may inauguré fële ci Ndar, maanaam Iba Der Thiam sax jamono boobu lu ne daj nañ ko ngir ñu reconnaître sax BFM. Kon suñu demee ba nguur gi ñëw nekk fii, ñu wax ko, ñu dem ba gis ne lii kat lu sérieux la, ñuy liggéey, du loo xam ne da ngay dem demuñu it bindu lettre ñaan ko président reconnaître, déedéet, du loolu, parce que jàng du ay kenn du ko tricher, du loo xam ne da ngay wax rek ay lijjanti, da nga koy teg ci yoon woo xam ne dañuy xam ne lii lu yanu maanaa la, lu mën a nekk la. Ndax état tamit doo ko ñaan lu mënul nekk. Ñun ñaanuñu, dañoo jaar fi ñu war a jaar ba gis li ñu war a gis. Loolu nag moo tax ñu bëgg ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a xam ne lépp luñ ciy defit duñ ci géttan kenn, duñ ci sonal kenn, dañ koy wéer rek ci Yàlla. Te gis nañu ngi résultat bi, ndax amul dara luñ ci mas a songu wala lu nekk ci ba am ci jafe-jafe boo xam ne gis nañ ko, jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe xel la, jafe-jafe bi xalaat la. Te tamit nag léeg-léeg nga sonal nit ci mbir, Ba mu jox la ca alalam, nga wëlbati ko mu jaar feneen, yow boo tëddee mën ngaa bañ a nelaw, parce que da nga naan lii mu ma jox, te moom it bu ko neexee mën na ana la ma la jox. Loolu lépp nag bala mu la cee fekk nga def ngir Yàlla, loo am def ci, loo amul baax. Waaye Yàlla def na luñ ci songit, Yàlla dimbali ñu ci ba di ko def ni ñu ko war a defee. Kon nag ñu xam ne yéen xale yi, góorgóor leen bu baax. Yéen itam nii ngeen def, gis nañu am nañ njort rafet ci ne njort ci bu baax, ndax li ñu gën a amal solo ci mbir mi mooy da ngeen a xam li ñu leen bëggal, te loolu dafa jafe, ndax Alxuraan sax dafay wax: "Innamaa yastajiibu llaziina yasma'uuna." Nit ki booy wax ak moom te déglu sax jarul ngay sonn. Kon nag ki nga xam ne moom dafa xam fa nga ko jëmee, wax na ko léegi, dañ fàll wax na ko ne seenu cofeel, seenu nangam, waaye li ñu ci bëgg ci yéen, Yàlla rek moo ko mën a, te kenn xaaruñu ci ku ñu ci sant, xaaruñu ci dara. Dañoo xam ne man ngeen lu bari, ndax bi ñu créé université bi jafe woon na lool. Ñu bari ñoo xam na ñoo xam ne sax du ñu ay boroomi xam-xam wala boroomi xam-xam ne am na ñoo xam ne sax ay arabisants peut-être dañu doon wax du mën a nekk, parce que du mën a nekk. Nit képp koy wax ne dara du mën a nekk, bu fekkee intellectuel ngeen ko tuddee, bu borom xam-xam la it du intellectuel, parce que kooku nit du ko def. Lépp lu la nit sa xel may, jéem a caa xalaat, boo ci mënee nga def, boo ci mënul nga jéem, boo mënta jéem, boo gisee ko la ci jàppale nga jàppale ci. Wante dara du am parce que xamoo, kooku nit du ko def. Loolu moo tax fi ñu ci àgg yépp amul luñ ciy publicité, lépp dañ ciy informer rek. Luñ ciy def dañuy nekk ba mu pare ñu ne mi ngi nii, koo ci wax mu ne laa li xaw moo ne egg na foofu, mais loolu xamu na wut egg ak lu ngeen ko defee. Yooyu nag lu bari daf koy tardeel ci ay am ay nit ci société. Nit ki dafa war di xalaat, di jéem a def, bu mu naw boppam nag, bu mu def ba defe na lu mu xalaatu, lu mu bokkut it du doon dara. Loolu tamit ak amul, du nit du ko def. Loo xam xam ko, loo mën a def defal, loo mën a jéem nga jéem, luñ la mën a jàppale, ku la ca tane nga ne ko lii xaw ma lii neex nangam. Bu ko defee loolu danañ mën a dem ba sori bu baax a baax. Kon nag soxna si, ñoo ngi lay xam ne fas nañu yéen a jàpp ak seen université bi, fas ne waxuma sax ci convention bi ak li ci biir yëpp, waaye képp koo xam ne étudiant la boo xam ne mi ngi Thiès wala mi ngi ci seen établissement bi, dañ koy jàpp ne comme suñu doom, wante dañ koy jàpp ne lépp lu ñuy def wala lu ñu yéene suñu bopp it dañ ko koy yéene. Kon ñoom itam yàlla na leen Yàlla ndaw ndam, ngeen bañ a ne bu leen def seen bopp ay étudiant. Étudiant boobu bu njëkk, bu ñuy wax étudiant rek dañ naan mooy koo xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, wala dafay rebelle ci lu rek. Mais yéen jàng leen, wut leen xam-xam, nekk leen ay dongo yu jàng pour xam-xam, yu jàng pour defar ëllëg, yu jàng pour defar seen réew, mais yu jàng pour jubbanti, defar seen diine. Def jàng leen, ngeen jàngit ngir lépp loo xam ne nit defoon na ko, galgalal leen ko ci seen diine wala ci seen dund wala ci seen dëkk wala ci seen dara, ngeen xamal ko sa bopp, seen fexe ba loolu ngeen jubbantil ko seen bopp. Loolu moom lañ yaakaar, moo tax ñu sawar ci yéen, te loolu am nañ ci yaakaar, ndax kuñ ci gis ci xale yi dañuy sax am kersa ci na muy fexe, na fa mu koy féetale, te fekk sax ñun yëguñu ko, dañuy jàpp ne dañ ko war a def. Waaye yëg yi nga xam ne yëg ngeen ko ak cofeel googu ngeen am ba tax coono bi ngeen am, yéen tam ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla mu defal leen ci ndam. Kon kilifa yi fi ñëw yëpp ñu ngi leen di gërëm. Ngeen xam ne bés bi ngeen ñëw, ku ne xam ne ne li ko waral yéen sax xamu leen ko. Xëy na mag nag doo ko ne xamoo li nga def, waaye damay jàpp ne rek daf leen di seedeel ne xam-xam bi ngeen am ci seen diine, xam-xam bi ngeen am ci liñ leen di tudd seeni daara wala ñoo xam nu ñu ko tuddee, xam-xam boobu ngeen am tey, saa bu ngeen ko génnee ci na ngeen ko war a génne, saa bu ngeen ko wanee ca na nga xam ne noonu la amee te bañ ko wanee seen bopp, saa bu ngeen ko wanee te la nga xam ne da ngeen ci mën a dolli, bu boobaa àddina bépp da koy nangu. Kon amul dara loo xam ne nit dana ko résulté ci loo xam ne dafa nekk lu tege ci yoon wala muy lu baax. Kon yéen itam ñëw gi ngeen ñëw tey dafa firndeel rek ne seen ndam la, seen ndam la, ndaxte xam ngeen ne lii tey ñi fi ñu koy defee kenn xalaatul woon ne ku jóge ci ak nii ñu ko doon ni fii ñu liñ ñu daan askale ñii nekk ci daara yi wala jàngum arab wala nangam nangam, dana jàpp ay convention. Du loolu loo xam ne nit day wax rek, ay reconnaissance yi nga xam ne moom la état def, du loo xam ne da ngay dem yor sa këyit rek wala nga ak sa karan karan sa grand bu taxaw ne leen nañ ma defal. État du defee noonu ci affaire njàng, affaire njàng, parce que da ci am loo xam ne état Sénégal moom la concerné, mais dafa am loo xam ne état Sénégal daf ko seq ak ñeneen, te seq boobee ak ñeneen nag dafa am ay conditions. Loolu yëpp nag état Sénégal di ci jàpp. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci liggéey bi, di gërëm professeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci université Ahmadou Bamba, ndax ku ne xam ne ne jàngale yombul, jàngale yombul, waaye Yàlla dimbale nañu ba képp ku ci nekkit la nga ci nekk xaaroo xaalis luñ la jox ak fu jamono nekk doo ci jàmbat dara. Waaye Yàlla suturaal nañu ne bay nu itam sunu ngor mayu nu nu toog wala nu lekk wala nu naan te fekk am na koo xam ne ma ngay joxe loo xam ne mooy defar nit doomu aadama, ñun tamit ñu nekk ci sunu bànneex loolu tamit. Waaye lépp ñoom niñ ko nangoo ak niñ ko déggee, ñu ngi leen ci sant bu baax, di la ñaanal bu baax soxna si, di ñaanal ñi nga xam ne moo nekk ci sa administration, Yàlla gën leen a defal ndam moom itamit. Ngeen xam ne yéen ñi fi nekk ci université bi, Ngeen xam ne nii rek la ñuy doxee université. Yéen xam ngeen ko, parce que ay professeur université du yëfi caaxaan, du nit du wëreelu ba mu neex ko ñu am mu nekk loolu. Dafa am ay jaar métit la. Kon nag, kon tamit fii tamit na ngeen jàppante, na ngeen ànd, xam ne da ngeen di defar aw xeet, da ngeen di defar doomu aadama, te loolu mission la boo xam ne du nit ku ne mën na ko. Yàlla daf koy teg ay nit. Moo tax damay wax toujours ne jàngalekat li mu war a njëkk a teg ci ginnaaw mooy affaire xaalis. Xaalis ci boppam dafa baaxul, ndax su la ci xasee dugal ci wàll googu dafay mujj jaxase sa lu bari. Te jàngalekat missionnaire la, dafa am loo xam ne Yàlla moo ko ko teg. Yàlla boobu moo ko teg nag, kooku muy kuy defar nit, te ku ci nekk bés bu set nga gis koo xam ne yaa ko jàngaloon wala yaa ko defaroon. Kooku kon la, te loolu dafay law rek. Kon nag yéen itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu defal leen ak muñ, defal leen ndam, defal leen ak dëgër, defal leen it ba dara mënul bañ leen a jaxase ci loo xam ne dafay jëm ci loo xam ne dafay yàq li ngeen di def, liggéey bi nga xam ne Yàlla moo leen ko sant, moo leen ko teg, te muy loo xam ne du lu yomb. Kon daal defe naa ne xëy na booy amee lu ñu fàtte daal, di gërëmaat rek ñëpp, di gërëm presse bi, di leen ci gërëm bu baax, di gërëm préfet tamit, nga sunu ni gouverneur mu nuyul ñun tamit ministre de l'Intérieur ba ci président, ngeen xamal na ci tamit lii rek moo ñu indi woon. Di ministre de l'Enseignement supérieur tamit nga nuyul ñu ko madame le recteur yi tamit ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ci, ñoo ngi di ko ñaanal moom itam, ku bees la, Yàlla defal ko ci gën ndam, ndax liggéey bi du lu yomb. Wante lii tamit lépp, kenn ku ci nekk la nga war a def, boo ko defee rek defe naa ne dara du mën a jafe. Ñu ngi leen di gërëm yéen waa presse bi tamit, wax nañ ñi fi ñëw ñëpp, ngeen gën a góorgóorlu bu baax, ngeen gën a góorgóorlu communication. Dama daan wax ne journaliste ak communicateur boo xam ne kooku moo war a nekk intellectuel bu gën a kawe ci intellectuel la, parce que nit la koo xam ne mission la moom itam. Waaw, damay wax rek ne yonentu Yàlla Moussa bi mu mënul wax sax, sunu borom dafa laaj Yàlla mu karyel ko ab aronaam pour mu mën ko di ko waxal. Kon loolu lépp dafa nekk loo xam ne communication dafa am solo, mission la, du ay yëfi caaxaan. Kon yéen itam yal na leen ci Yàlla defal ndam, yal na leen Yàlla jàppale. Ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm kilifa yi, sëñ bi, sëñ Xalifa, nga baal ñu, wax dëgg Yàlla toogaay bi day teguñu la ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yokk sa fan, di ñaanal soxna si tamit, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat bu baax, Yàlla defal la ndam, ndaxte lii wax dëgg Yàlla mësul am ci fii, mësul am. Te defe naa ne looy mën a def, defe ko sa dëkk, defe ko foo xam ne kenn ku ne xam na ne loolu defe naa ne bariwul lu am ci lu mel ni ci Sénégal sax, ci suñ diggante ak yéen, ndax dafa amoon séparation bu fi doxoon boo xam ne dafa mel ne bu ñu naan jàngkatu tubaab ba ak jàngkatu arab ba, loolu dafa rafetul sax nit di ko wax. Nañuy wax jàngkatu xam-xam ba ak xam-xamu xam-xam ak bëgg xam diine. Xam-xam lañ bëgg ak diine rek, leneen li ci des amuluñ ci solo. Kon nag lu ci mën di nag, fa nga koy jaare ak na nga koy laxbee, kooku defe naa ne daana jamono, am na jamono boo xam ne defe naa ne ku nekk kilifa ba nekk ay professeur d'université, amoon na jamono boo xam ne daa nga àggale foo xam ne kenn du la sax doon nangu sax teg nit ñi ay nawle. Boo demee ba ñoom nga doo leen xàmmee ci jotaay yi, am ay diplôme yu dul jeex, te kenn koo ci gis defe na day boo ko woo sax mu toog ci sa kanam. Loolu lépp dafa nekk loo xam ne mooy delloo si suñu réew, parce que culture wala développement comportement rek la. Kenn mënta développer te amuloo comportement bu baax. Lu mu ci mën doon bu amee rek, kon nit ñi nañu delloo si seen xel, jéem a comporté. Xale yi ngeen fexe bu leen bokk ci caaxaan yi, bu leen bokk ci waxkati yu dul yéen, bu leen kenn mën a xëccit ci lu mu xamul, bu leen kenn mën a taxit di dugg ci yëfi diine yu ngeen lu ngeen ci xamul, këri diine yi. Kenn ku ci nekk di wax, léeg-léeg nga dégg ci wax goo xam ne da ngay dem sax, da ngay bëgg sax dugg ci suuf far. Benn waaye boo xam ne Samba Sura Bale boo xam ne doo xam fu mu jógee ci àdduna, jékki-jékki wax ci kër goo xam ne yow boo demee sax dafa la fay fekk sax far, nga xam ne doo xamante looy wax. Yooyu nañ ko bàyyi, nañ xam ne ñi koy def bokkuñu foofa, dañoo am seeni problème bëgg koo régler Sëñ Touba. Sëñ Touba kenn du ko régler sa problème bu jëm ci Yàlla. Ko am sa diggante ak sa problème Yàlla nag, bu la neexee mën ngaa dem lijjanti ko foofu. Waaye sa problème ak nit nag, boo ko dee lijjanti, nga dem lijjantil ko sa bopp wala nga wax ko. Te cee bari ñoo xam ne ku leen topp ci histoire dafay du lu yàgg lay doon, du doon tey, ndax bari na lu nit di yàq nga defe ne tey la, fekk démb la woon. Kon tamit yéen xale yi, bu leen dugg ci loolu, na ngeen yar, am seen yar, am seen diine, jàng xam-xam. Ñi ci kenn ku nekk la mu bëgg a def ci xam-xamu àdduna na ko sàkku, parce que université bi loolu yëpp mi ngi ci. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.